Ñuy dund ci régime bu président Diomaye Faye.
Waaw, mais loolu, ça coule de source. L'opposition aujourd'hui, ci li mu nekk la nekk ba léegi. La résistance, l'opposition est en train de s'exprimer. L'opposition est en train de jouer sa partition dans le jeu démocratique sénégalais, pour au moins préserver nos acquis démocratiques, en disant non à ces gens. À chaque fois, gis nga ko, mooy li ñu boole tey, ñu toog fii autour d'une table di wax ci situation bi. Ñun nag, nous ne sommes pas cette opposition bu nga xam ni ñoom mooy opposition ba ñu nekkoon démb, di génn di taal ay mbedd ak yu demee noonu. Te ñoom sax lañ doon taal ay mbedd ak yu demee noonu, taalu ñu woon mbedd parce que dañu yokkoon, dañu taxaw ni dund gi dafa cher, dañu yokk dëwlin wala dañu yokk suukar, ah, wala et cetera. Ñoom li ñu doon def rek mooy doon défendre, c'est kenn ci ñoom lañ doon défendre, muy le seen président parti, parce que woowoon nañ ko ci kanamu yoon, mu bañ a wuy ji ci kanamu yoon.
Si micro bi, oui.
C'est aussi simple que ça. Ñun nag du ñu genre opposition bu mel noonu. Mais li nga xam ne mooy suñu àq ak suñu yelleef, li nga xam ne yoon jox nañu ko, danañ ko matale ba mu mat sëkk. Gis nga, tu me permettras vraiment de donner mon point de vue aussi sur la déclaration de Ousmane Sonko, n'est-ce pas?
Oui.
Avec ta permission, je peux le faire.
Ah man, waay waay, allez-y, allez-y.
Waaw, parce que xam nga tamit dafa am benn maanaam taxawaay boo xam ni nit ñi, sénégalais yi dofuñu. Sénégalais yi xam nañ ni moom Davos googu mu demoon, maanaam forum de Davos ba mu demoon en Chine, ak visite bi mu ni visite la bu mu doon def ci Chine, ba ñu recevoir ko fa. Sénégalais yi xam nañ ni lu mel noonu, retombées ya ak conséquences ya, li nga xam ni moom la ñu war a waxtaanee ci biir réew mi, loolu la bëgg xañ nit ñi. Moo tax mu taal benn pare-feu, taal pare-feu boo xub wax ni su ma nekkoon. Gis nga loolu mu wax, def na ko. Malheureusement pour moom, loolu dafa nekk benn vidéo bu nekk benn vidéo virale à l'heure actuelle, boo xam ne xeet bu nekk ñi ngi koy traduire ci làkk bu nekk ci àddina si. Loolu man je t'en donne la garantie. Dans tous les pays du monde, en russe, en allemand, en espagnol, en français, en italien, en japonais, partout les Sénégalais sont en train de traduire ces propos pour que àddina si xam kii mooy kan en réalité. Parce que koo xam ni yow da nga taxaw nekk dans un pays bu nga xam ni de démocratie, jëluloo nguur parce que sa papa moo ko moom wala sa yaay moo ko moom wala sa da nga ko donn comme ni buur di donnee, comme par exemple boo nekkoon doomu roi de France wala roi d'Espagne, nga nekk dans un royaume, nga donn dara, bu boobaa mën nga taxaw sax. Même loolu sax, loolu dafa xewi parce que doomu Assane II ji fi nekk tey, Mohamed VI sax, du noonu lay doxalee, démocratie lay doxalee ak waa réewam. Waxantuma la ak nag, may ma rek. Waxantuma la ak nag yow nga nekk nit koo xam ni déjà kenn falu la, n'est-ce pas? Président bi ñu fal ci démocratie lañ ko fole, ci urne. Nit ñi dañu dem ci mbañ gàcce, dugal ku ci nekk sa bulletin, ñu dajale, gis ni kii moo gagné, ñu jox ko nguur gi ci na mu gën a anam ya mu gën a rafete. Moom dafa yaakaar ni dafa nekk ci dans un royaume. Moo tax muy wax loo xam nga loolu daf ko disqualifier à l'heure actuelle. Addina si yëpp xam nañ ni kii c'est pas un démocrate. Kii ku ko jox nguur, lam koy utiliser mooy dictature la fay imposer. Donc moom moo weer boppam en voulant créer un pare-feu. Finalement affaire bi dafa mel ni dafa wëlbatiku contre moom.
Des na si ñëwaat.
Mais xam nga lan moo am? Gis nga la mu defoon ca forum de Davos, la mu fa doon wuti ak moom la mu doon woote ci boppam tey, démb ak bërki démb la mu doon woote ak la mu doon wuti foofu, ku ne xam na ni borom xel yi yëpp, ñi nga xam ni seen xel màcc na yëpp ci nu naka la nag ay idéologique yooyu, xam nañ ni waa ji la mu waxoon yëpp war na ko foofu. Moom fa la wor la nga doon woote, fa la yem. Yaa ngi dégg? Ñaareel ba encore, la mu dem Chine taxaw bëgg ñu gëmloo nii dafa dem taxaw dem seeti kii buur, président Chine. Président Chine ci mbaaxam ak mel ni, c'est-à-dire sénégalais yi reconnaître xameetuñu sax suñu réew. Un homme politique buy am réaction yu mel noonu, mel ni ku nekk ci daayira wala nga mel ni dama bëggul wax ni maanaam kuy sàmbay mbayaan. Dama am na lu nga xam ne bëgguma ko wax parce que am na ñoo xam ni Ci loolu la ñu bokk. Peut-être loolu la ñu wooyee ci ñoom. Mais mel ni ku nga xam ne da nga toog ci benn genre affaire boo xam ne dañuy ñëw ni: "Ah, man de, wax dëgg Yàlla, ñaanuma ko woon sax, dafa baax rek moo tax mu yëkkati alalam jox ñu ko." Waaye mais sa waay, ñun dofuñu. Gis nga Chine, dëkk yu mel noonu, dëkk yu am doole yooyu. Loolu naka sante Yàlla. Gis nga bu lëg lëkk lekkee alom, daf ko war a sante coy. Gis nga tey moom bu amee ba mën a dem Chine, ba président Chine yëkkati ci majjal, ci maanaam def ci kees këll gi, am lu mu ca def, naka gërëme ñi nga xam ne ñoo ko jiitu fii ci Sénégal.
Très bien.
Liggéey, may ma rek, liggéey, may ma ma daaneel. Liggéey loolu ba tax tey président Chine ak nu nit mën a mel jóge Sénégal ñëw ci moom, mu yëkkati lu mel noonu, parce que président Chine la ñu ñoom la ñu doon wax ci Chine démb ak bërki démb, dugg na ci seen nopp. Chinois yi dañuy làkk wolof. Chinois yi, c'est des gens yoo xam ni état la boo xam ni bu structuré, boo xam ni lépp lu laal ci seen tey boo nee mi ngi mel ni Trump, tey boo nee Trump rek, ambassade États-Unis xam nañ lan ngay wax ci Trump.
Merci.
Tey boo nee Chine rek, waa ambassade du Chine xam nañ la nga wax ca Chine. Te moom bërki commentaire am ya mu daan def ci Chine démb ak bërki démb, ñoom xam nañ ko, mi ngi seen nopp. Donc loolu mu doon def, Madial sans Madial la, Madial sans donner l'air de Madial la, mais en réalité Madial la. Lam fa doon wuti noonu, dem taxaw yow Chine, ban coopération gagnant gagnant boo xam ne bu ngi koy wax ci Chine, ban kii la? Loolu yëpp il faut que mu leer. Il faut que ñu taxaw wax ñu lan la ñu jëlee Chine en réalité, en termes de accord yu ñu ki. Mais yow ñëw nag jox nañu ay millions yu bare, ay milliards yu bare.
Dinañ si ñëwaat, dinañ si ñëwaat.
Loolu boo koy xool ak suñu seen yi nga xam ne ak daayira yi ak ay yu demee noonu.
Voilà, oui, dinañ si ñëwaat, xaalis bi fan nan la toll ak ndax si gafa.
Il faut que mu leer na jant bi ci asamaan.
Voilà, justement loolu la Sénégal.
Dabos aussi la mu fa doon wuti. Dabos ku ne xam na ni du ma wax li waa ji Diagne wax, Oumar Diagne.
Oumar Diagne.
Du ma yegg foofu. Mais li wóor te wér mooy il n'y a que des lobbyistes ñoo ko daje. Ay nit ñu nga xam ni du ñu koom bu ñu yoree di ko joxe. Du leneen. Mais ay facilitateurs la, ay nit ñu nga xam ni homme d'affaires.
Très bien.
Comme rek comme ki fi ki ñu dégg sax temps yi nii mi ngi fi ñëw, muy Dominique Strauss-Kahn. Ñu wax ni sax dégg nañu ni ci wewu nag ni mi ngi fi. Te it la muy toppatoo, ku ne xam na Dominique Strauss-Kahn mooy quelqu'un moo xam ne aujourd'hui il est au banc, en rupture de banc par rapport ak les finances internationales, le capital, les xam nga le capital formel.
Formel, oui.
Ah, tey mi ngi nekk ci ay lijjanti lay nekk, day mën di def ay homme d'affaires la boo xam ne day lijjantil nit ay entrée, ay sortie ci ñi ko dese ci ay xarit.
Très bien.
Dégg nañ sax ñëw na fi pour xëy na am na sax ñuy wax naan xëy na c'est pour toppatoo la nga xam ne moom mooy buntu yu tëju yi fële ci dans au golfe Persique, n'est-ce pas?
Oui.
En Arabie ak pays arabe yooyu nga xam ne ñoom ñoo nekk ci golfe Persique bi, n'est-ce pas?
Merci beaucoup.
Donc loolu yëpp, je pense que loolu yëpp ci kanam dina leer quoi.
Dina leer, oui. Justement, doyen, par rapport ak visite bi, daanaka moom doyen jël na moom wax na li mu war a wax ci visite bi ba pare, mais dama bëggoon d'abord yow Papa Latyr, tey lu soxal wàllum liberté d'expression, ndax jotul ñu tiit par rapport ak arrestation, convocation yu bëri yi ni mel, ndax itam nag régime bi nii vraiment arrestation li nga xamante ne nii am nañ ko ci un an et quelques mois yi nii daanaka.